Oustaz Mor Thiam agsi na ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Ñu ngi lay delloo ziyaar itam, oustaz. Aywa, bisimilah.
Waaw, xaaj Babacar, yóbbal bi tey nag damay joxe benn dog ci yaakaaf yi, dog boo xamante ni bi dog bu am solo la, mais ci nit ku nga xamante ni bii nit ku ko ëpp doole moo ko menacé. Ku la ëpp doole tëkku la, nga xamante ni da nga bëgg sunu boroom dox sa digganteeg moom, mu tal boppam ba dootu la tal. Da ngay jël yaakaafi, tur boobu ñuy wax yaakaafi, nga di ko liggéey 352, 352. Da nga koy liggéey ci suba gi 352, ci ngoon gi nga liggéey ko 718. Mais boo koy liggéey, boo defee ñaar, da ngay wax wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Def 50 bi, waxaat loolu, def 300 yi, waxaat loolu, wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Bu ngoon gi jotee, boo koy def tamit ci même nombre bi, 718 yi, noonu ngay def tamit 8 10 700, mais toujours ci diggante bi da ngay dugal wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Haj Babacar, essayé ko.
Oustaz Mor, jërëjëf. Ëllëg geneen ak yóbbal, incha Allah. Yendu ak jàmm.